Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, leen baalu xaq, naan Borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Xadiisul yawmi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma minkum min axadin illa wa qad wakkala bihi qarinuhu min aljinn. Qaalu: wa iyaaka ya rasul allah? Qaala: wa iyaaya, illa anna Allaha acaanani alayhi fa aslama, fala ya'muruni illa bi xayr. Arrawi Abdullah ibn Mas'ud, almuhaddis Muslim. Xadis bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul kenn ci yéen kuy dund te amul jinne ju ànd ak moom. Ñu ne ko: ba ci yow? Mu ne: ba ci man, lu dul ne Yàlla mooma dimbali ci moom ba mu tuub, moo tax duma digal lu dul lu baax. Xadis bi mu ngi ci Saxiixu Muslim. Li nga xamante moom lañuy tuddee jinne, nit koo gis rek am na loo xam ni qarin boo xam ne seytaane la, maanaam ndawal seytaane lay doon ci yow, ci sa jëmm ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñuy bàyyi loolool xel, nee na ba ci moom sax amoon na ko, waaye moom bi mu amoon kooku, Yàlla moo ko dimbali ba kooku dafa tuub. Bu koy orienté it, lam koy orienté lépp lu dagan lay doon. Loolu moo tax nit di moy Yàlla ci façon boo xam ni bu koy def léeg-léeg du ànd ak sago, fekk jëmm jooju moo koy xabtal te du ko yëg. Jëmm jooju nag, bu bëggee xeex ak moom, la ci jiitu mooy mu noot bakkenam, noot bakkenam tey fexe di taxu njàpp, boole koog di jàng alquran, di jaamu Yàlla, di sellal. Bu yàggee rek day mujj orienté wu ci chemin boobu, ci yoon boobu waa ji nekk. Waaye fekk waa ji mu ngi jege sobe wala di jege lu bon wala di jege loo xam ni lu xaraam la, bu ko defee moom loolu day gën a am doole, jëmm jooju ànd ak yow day gën a am doole. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax baax. Léeg-léeg nit ñi ne dafa am àndaale, fekk souvent sax noonu lay demee. Jëmmu seytaane googu la nga xam ne qarinam la, waaye moom moo jëm ci veeru yoonu seytaane, nampal ko ci ba mu nandal ko ci ba mu am doole, am puissance boo xam ni moom daf koy dominer ba dootul man ci moom dara. Moo tax fu mu ko jëmleloo ci lu bon rek, foofu lay jëm.